Ramadan a ngi gan teer si na, nañ leen ko teral.
Nañ leen ko
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mboolee mbokk yi nga xam ne yéenay ànd ak ñun ci Ngaabu TV, seen mbokku Ibrahima Khalil Lo al Ibnu mooy àndaat ak yéen ci waxtaan yi nga xam ne moom la ñuy def ci koor gi. Tey ñu continuer rek histoire yonent Yàlla Yusuf alayhi salaatu wassalaam bi nga xam ne tàmbale woon nañ ko. Yonent Yàlla Yusuf alayhi salaatu wassalaam kon génn na, gént na, gis na 11 biddiw ak jant bi ak weer wi ñu koy sujjootal. Mu nettali ko papa ja. Ba mu ko ko nettalee, papa ja ne ko: yow sama doom, bul nettali sa gént gii sa mbokk yii, muy 11 yi nga xam ne ñoom nga bokkal papa te bokku leen yaay. Qaala yaa bunayya laa taqsus ruyaaka ala ixwatik fa yakiidu laka kaydan. Bu leen nettali sa gént gi, lii sabab bi mooy boo leen ko nettalee ñoom dañ la fexeel. Inna sheytaana lil insaani aduwwun mubiin. Ndax seytaane kat noonu nit la, noonu bu biir sax. Yonent Yàlla Yaqub alayhi salaatu wassalaam xam na ne gént gii bu ko ñee déggee ñoom danañ ko mën a firi, ndax gént gi li muy firi mooy kii nii dana masa doon kilifa goo xam ne ñoom ñi ñépp dañuy nekk ci suufam di ko màggal comme ni ñuy màggale buur. Loolu la gént gi firi, mooy dana masa dem ba yilif leen, ñu nekk ci suufu puwaaram. Léegi nag loolu bu ko nettalee magam yi nga xam ne ñoom dañ ko iñaane te amagul lu dul ab taar kese, taar ba nag bis bu ci dooleeg nguur, kon dañ naan loolu moom day ëpp. Boobaa lu mu leen di jural mooy iñaan ko moom dafay daal di déclencher, ñu daal di jóg ne dañ koy xeex. Yow koo xam ne yow benn xéewal dong la amagun muy ab taar, nga iñaane ko, bis bu ca doolee geneen xéewal gu gën a rëy nag muy nguur, boobaa day gën a rëy, iñaan nga day gën a rëy. Moo tax mu ne ko bu leen ko nettali, bu ko defee ñu di la ñu ci la ñu la ciy fexeel. Loolu mënees na cee jànge ne wut wàllu nguur nit ñi danga ciy xir, waaye nag ay fitna yi kese la nag. Jiitem réew, jiite béréb, moo xam am mairie wala yooyu yépp daal, nit ñi dañ ciy xir lool, mais nag lu leen mën a indil ay fitna la. Ndax lu tax ba nga ko wutagul, yow rek nga nekk ci sa mbiri bopp, ñu bari duñ la tal, duñ am soxla ci say mbir, duñ la jéem a fexeel. Waaye bi nga duggee ci yooyu nag, na nga xam ne nag ab guerre lay doon. Amaana nga séq kook ñoo xam ne boo demee ab guerre lay doon boo xam ne boo muytul moom sa àdduna mën na cee tar lool, ndax dafay indi ay iñaanante, ay bañante, ay yeneen yoo xam ne mi ngi ci biir. Kon yooye moom ku bëgg a mucc, xanaa nga dem ba xam ne daal daa am cause bu jara taxaw moo tax nit ki war caa dugg, mooy gis lu yàqu te bu tàllalul loxoom ne jox leen ma ma defar ko, amaana du gaaw a gis ku koy defar. Bu ko defee loolu rek moo war a tax nit dugg ca. Way laa lu mën a yàqu dund la. Bokk na ca lañ ca mën a jariñoo moo di ne say noon wala ñi la mën a yàqal, loo mën a fexe ba duñ koy xam ci say xabaar, ci say mbir, ci la nga nar a doxe ëllëg, Ya nga nar a amal bay boo nga fexe ñu bañ koo xam, ndax dana wàññi tension bi, dana tax ñu dal. Waaye toujours ñuy xam ne yow kat yaa ngi teg projet sàngam, nar ngaa def nangam, nar ngaa àgg nangam, yaa ngi wut nangam, ñoom it dañuy jóg ne dañ lay yàqal. Te mbëkkante yooyu arrangé wul ku war a àgg. Ku war a àgg, li ko arrangé mooy muy dox ci cell, nëbbutu, mbiram du feeñ lu dul bu résultat bay feeñ. Bu ko defee ñi day bette. Loolu moo arrangé ku nar a àgg. Borom bi tabaaraka wa taala continue nag di ñu nettali nag histoire bi. Ginnaaw bi gént gi amee, yonent Yàlla Yusuf alayhi salaatu wasalaam, papaam dénk na ko ca loola, moom it def na la ko papaam dénk, mooy waxu ci dara. Léegi nag borom bi di ñu nettali, mu ne: id qaalu la Yuusufu wa axuuhu ahabu ila abina minna wa naxnu usba inna abana la fi dalalin mubin. Mbokk ya daal, muy mbokki yonent Yàlla Yuusuf yooyu, ñu xam ne nag mbokkam yooyu ay jullit lañ, ndax famille boobu famille yonent lañ. Wax naa yonent Yàlla Yaqub yonent la, siin maam di yonent Yàlla Isxaq yonent la, siin maamaat di yonent Yàlla Ibrahim yonent lañ. Kon ñoom ñëpp ay jullit lañ. Bépp yonent ba fi suñ maam Aadama ba tàmbalee ci suñ maam Aadama ba tey, bépp yonent bu fi mas a jaar, ña la topp ay jullit lañ. Huwa sammaakumul muslimina min qablu wa fi hada. Kon turu jullit nekkul nañ jullit ñii rek ñoo ko tudd, mais képp koo xam ne mas ngaa topp yonent ci dëgg, topp kooku ab jullit la. Kon ña toppoon Isa jullit lañ, ña ko toppoon laa wax, ba topp ca téere ba, nekk ca topp lam andi ba bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw, ñooñu jullit lañ leen di tuddi. Niki noonu ña toppoon Muusa. Waaye nag ku ca dem ba bàyyi sa téere nag, wala bàyyi lañ la digal, topp leneen, boobaa nag yaa tudde sa bopp leneen. Wala nga dem ba àgg ci weddi ab yonent. Yonent moom boo ci weddi rek da ngay daal di doon safaan ba, muy doon ab yéefar. Mu ne ñoom mbokkam yooyu nga xam ne ñu gëm Yàlla lañ, waaye dañoo bàyyi ci seen bopp ab jikko boo xam ne moo leen doon yàqal. Ñu wax ne ñun daal Yuusuf ak rakkam ji di Benyamin, nga xam ne ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay, ñoom Yuusuf daal moo gën a, ñoom ñoo gën a am wàccuwaay ci xolu suñu pàpp, maanaam ñoom la suñu pàpp gën a bëgg. Te ñun ñooy mbooloo mi, ndax ñoom 11 lañ. Ñu ne daal kon suñ pàppa mii moom mi ngi ci ak sànkute gu biir. Foofu nag li waral mbir mi dëgg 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 moo di ne pàppa ji dafa feeñal mbëggeel gi moom, ba ñoom ñii yëg ci fiir, maanaam mbëggeel gi di ko àgg foo xam ne mënu koo nëbbati. Ñoom it nag ñu yëg ci fiir ne kii kat ñaar ñii la gën a bëgg ci ñun. Waaye nag papa ji moom maandu woon na. Xam nga mbëggeel mbiru xol la, du loo xam ne nit ki sañ na mën na ne du ma gën a bëgg kii. Moo tax ay doom ak i soxna dañ naan la maandu ci. Loolu mooy ci jëflante bi, ci booy maye, ci booy dëkkal, ci booy wodd. Waaye dee su la wax nag tolloole leen ci mbëggeel, parce que mënoo ko, kooku affaire xol la. Ñu daal di fiir ci loolu ne comme que ñun ñooy mbooloo, lu tax muy gën a bëgg ñaar ñii? Ñu daal di teg plan. Plan ban lañ teg? Incha Allah buñ ñëwaatee daal di koy nettali bu soobee Yàlla. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant,
Ramadan a ngi gan teer si na, nañ leen ko teral.